Ci ngoon fële ca Thiaroye-sur-Mer, muy rek usine bi nga xamante ne moom mooy defar jën di Sencom. Foofu it lakk-lakk bu metti moo fa am. Ginnaaw gi nag amul kenn ku ci ñàkk bakkanam, waaye dégâts matériels yi bëri na lool. Bu ñu sukkandikoo ci inspecteur des pêches bii di Ibra Mbaye, nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci service des pêches fële ca Thiaroye-sur-Mer. Ni ñu daal di àddu nag ci mbirub des médias ak administration fiscale bi, mu mel ni ki tey jii rek patron de presse yi daal dinañoo sol seen dàll dem seeti kile di njiital groupe bu ni mel. Ginnaaw gi nag yëkkati nañ ay kaddu jëmale ko ci wàllu wu ni mel, ba tax na it sàkku nañ ci njiitu réew mi Macky Sall mu daal di respecté ay engagement yoo xamante ne waxoon na ko. Bokk na ci rek lépp lu jëm ci woyofal dette fiscale bi ñuy jagleel entreprise de presse yi. Ci noonee nag dinañ daxaa solaat seen daal seeti waat ñaari kang yépp. Bu ko defee nag ñu daal di trouver ay solution, te it la ñuy toppee groupe bu ni mel ñu daal di koy dakkal. Ci teewaayu kile di Ndeye Khady Diouf la woon.
Mbootaay mi ëmb ñi jiite kër yi tas xibaar ci réewu Sénégal fas yéene nañoo dox tànku jàmm ci coow li nga xamante ne moom moo dox kon ci diggante fisc bu Sénégal ak it groupe de presse bii di D-Média. Loolu moom moo waraloon ñu demoon nemmeeku ji ki nga xamante ne moom moo jiite groupe de presse bi.
Ñun dañu war a xar suñu tànk tubéy pour def médiation ak état du Sénégal, dégg nga, médiation pour que situation conflit bi mu deñ. Donc ñun dinañ dem seeti autorité yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ilif mbirum fiscalité, muy directeur général des impôts et domaines, muy le ministre si boppam Abdoulaye Daouda Diallo.
Ñi jiite kër yi nga xam ne day yëngu ci tasum xibaar am jot gu rafet ne daanu dakkal bile procédure.
Tax dañuy dem seeti suñu kilifa yi, dégg nga, ñaan leen benn ñu arrêter toutes les poursuites vis-à-vis des entreprises de presse, ba pare ñu mettre en place benn commission bu nga xam ne moom mooy étudier les demandes de remise gracieuse. Dinay waxtaan ak état bi ak président de la République naka la ñuy xool ban fiscalité adaptée par rapport aux entreprises de presse.
Ndaje mi dox ci diggante njiital groupe de presse bi ak patronat de la presse mi ngi am ginnaaw ëllëgu nemmeeku bi nga xamante ne ni ab huissier amaloon na ko ca D-Média, di këru liggéeyukaay bu ñu gàll ci ndoddam redressement fiscal bu weesu 2 milliards.
Jërëjëf Ndeye Khady Diouf. El Hadj Mansour Diop, gis nga tey ji patron de presse yi tànk yi ñu jëmbalee ci wàllu wu nu mel.
Mu nekk jéego bu rafet, ah, jéego bu rafet boo xamante ni bii loolu moo leen war te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Def nañu ko ni ñu ko waxee, parce que Mamadou Ibra Kane mi leen jiite déjà démb ci suñuy antenne jëkk naa def proposition boobu nii war nañu taxawal commission bi boo xam ni moom mooy topp grâce bi njiit réew mi defoon jagleel ko presse bi nekk ci Sénégal. Bu continuer loolu, ñëw gis benn parti bi di njiital groupe des médias war a ànd ak délégation bi mu àndal ñu dem rencontrer Abdoulaye Daouda Diallo muy jiite, mooy kilifa impôt et domaine. Donc jàpp naa ni lu ama am solo la, parce que gis nga coow li, Fatoumata, ci waxtaan dong lay mujj. Coow li ci waxtaan lay mujj. Et man toujours damay faral di wax ni ñu bëri damay xaw a safaanoo ñoom ci bu ñu nee xëy na njiitu réew mi moo ko santaane. Man ba léegi dama am xel mu dal ci ni président Macky Sall yëgul li xew. Parce que amul ko benn intérêt ci fi mu toll ci wàllu démocratie ñuy tëj presse bu toll ni groupe des médias. Donc mu yëgul li xew. Xëy na kilifa yi amuñu ci information comme ni mu jaadoo. Te li la koy firndeel souvent boo gisee ñoom ni ñuy doxee seeni activité, nga xam ne temps bi ñuy am sax pour yëg li xew ci télé ak rajo mun na néew. Même bu fekkee nag dañuy jot information ci réew mi, xam nga information ak information dafa am. Ñun li nga xam moom la ñu am sañ-sañu joxe mooy information bi xew société économique nangam nangam, mais ñoom mun nañu jot yeneen info yu gën a sensible yoo xam ne mun na diis ci ñoom de telle sorte que duñu sax xëy na bàyyi xel yi. Moo tax maa ngi am njort lu ñaaw ci ni yàgg-yàgg ci dëppoo ci kàddu lay mujj, parce que bu ci njiit réew mi jotee ak fi li ñu jotee am ak néew ci ay jéego ci wàllu démocratie, duñ ko delloowaat ginnaaw. Et ban intérêt la njiit réew mi am wala gouvernement bi pour tëj benn entreprise boo xam mu ngi dox? Xam nga entreprise mun na dek bugaan bu xëyoon tey déclarer faillite, tëj presse bi. Ñun ñu dem nekk ay chômeurs. Loolu laa am na société yi koy def. Mais état bu jóg taxaw pour tëj benn entreprise digg ba ci gu ndare kàmm ñëpp di seetaan, man ci sama njort lu rafet, man li may wax na man donc la concerné. Que président Macky Sall Yëgul tey nii situation bi. Vu que Sénégal ak fi mu toll ci wàllu démocratie, mënta dellu gannaaw ba egg ci ñiy tëj groupe de presse bi toon groupe des médias. Xalaat naa ne yi jéego yi ñu entamé nag dina ubbi.